Nga wax client Global Textile ci suba la Korité.
Tubaarikàlla, waa di ñaanal ñëpp, di déwéniti ñëpp, di baalu ñëpp ak mën naa ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Fall, ndax fi mu nekk nii, comme machine bees laa xam nga damay belli. Dëgg neexul, yow bañ ma ëmbalee xam nga ci lu bari, waxoo ci. Nga ñaw yére ba mu baax, joxoo ma bu ñawul, dañ koo ñaw ne maa ko yendoo suba.
Yàlla la yow sa ëmb la laa sax.
Li ci xam bari na. Yow biñ ma ëmbalee wax naa la ko di yow takk gi sax bi nga ñëwee yow ci xew bi xam nga ne man damaa ëmb te waxoo. Kon xam nga yow ci complice bi nga bokk.
Sadaala de naa fekk la.
Ëmb bi yëgoo ko woon. Damaa ëmb de te du fi bañ, njëkkee moo ko fi, duma ko fi mujjee. Ëmb du fi bañ. Dañ maa takk fekk ma ëmboon, waaye waa ji ma ëmbal dama ko nëbboon, ma ko doon nëbb, waaye lii am am na ñëpp a ngi wax, waxuma duma wax.
Ngénte li Ngénte li kañ la?
Global nag kon moo ma wax loo damay wax. Après Korité bi. Mais Papa Ndoye xam ne duma ko baal ah.
Papa Ndoye moom ne mënatu wax parce que àdduna yëpp ko coow.
Moo xam de, maa ko yóbbu ci yoon de.
Ah déet, yow loo ko yóbbu si yoon?
Doom ji duma ko ko jox.
Léegi la moo la jar nga dem Dubaï?
Ba ma ëmbalee dafa daw ay responsabilité am, dégagé ko, daw jëndu ordonnance, jëndu dara, mu bañ, ma daw Dubaï, ñibbisiwaat naa tubaarikaal, maa ngi ci réew mi, waaye doom ji maa ko jur.
Papa Ndoye?
Sama yoon newul ci moom, du jot ci doom ji, moom day dee.
Doom ji góor wala jigéen?
Jigéen laa am bu jox nga bu mel ni man tuddee ko sama yaay ay loolu tudd.
Yéen a ko dégg door.
Am ay kii, am ay vues yu bari, mu ne xaaral.
Viral.
Ma gën a
Vidéo bi dafa viral.
Waaw, léegi vidéo bi am doole, xam naa mu ne xaaral ma yokk sama loxo. Aïda Ndiaye moom ñàkk na fayda, ñàkk fayda, waye di waye gu toll ni Papa Ndoye toog ñu ko interview. Interview léegi lan la? Man su ma neexee toog sama salon bii, man ñaata interview ñoo may woo par jour?
Dañ lay woo chaque jour.
Ak Seydina Mohamed, par jour.
Sénégal.
Affaire rend bi ba mu amee suñu kër noonu, interview yi dama ne woon est-ce que àddina nekkul ñëpp nekkuñu ay journaliste? Parce que may xëy di jot ay appel, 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 appel yu dul jeex. Tey su ma neexoon tey toog fii rek, xoolal léegi nii rek maa ngi am ñaar ñu ma woo, ñetti nit yu ma woo, ndax xam nañ mag Aïda Ndiaye pour mu wax ci. Bu la neexee woo ku la neex ne la kaay ma wax lu ma neex, nga taal si interview dugal wax lu la saf. Fii Sénégal la, mais dama ne yenn yi buzz jaru ko. Papa Ndoye dafa am ndey, am baay, am jabar. Aïda Ndiaye am papa, am yaay, am doom, am noon, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Am na loo xamante ni dara yi àddina jaru ko. Aïda Ndiaye ba mu koy def, Papa Ndoye ba mu koy def, Aïda Ndiaye ma nga toog, xam naa ni parce que lii dafa ko ci ginnaaw. Mais bu nekk na moom jaral na leen lii, seen affaire la. La vie continue et y a pas de souci.
JB mi, JB nee na moom moo filmé vidéo bi. JB, yow la kan?
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Salaamaaleykum.
Ça va, ci loo nekk?
Ndeye Amy, nuyu naa la, Diamant Noir.
Yéen a ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñaari Ndeye Amy yi, nuyu naa leen.
Maa ngi lay fay.
Nuyu naa la.
AVR bi fay nañ la.
Ça va bien, man la Amélia. Yéen ñaar xam ngeen ko.
Amélia, ça va?
Ça va bien, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci
Maa ngi ci jàmm, waa maa ngi ci jàmm.
Ana waa France?
Naaru, nuyu naa la yéen ñëpp, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Kon naa la AVB.
Fay nañ la la bi.
Waaw, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ñu déglu JB, mu ne moo filmé vidéo bi. JB, acca ñëwal.
Man moom, man wax dëgg fa Yàlla, benn affaire kese laa am lu may wax. Jéeguma fii pour leeral, pour wax leen lii ak lee ak nangam ak nangam sangam. Aïda Ndiaye xam na ma bu baax.
Kii du waa ji sax, kii du Pape Ndoye moom.
baax a Bu yéegoon fii tamit dina xam kan may wax bu baax a baax. Mais benn affaire kese laa leen di rassuré que mooy affaire bi du dëgg.
Que mooy affaire bi?
Du dëgg.
Ñu ngi xam nañ ñu.
Selbé, kii di wax kan la?
Voilà.
Ah Selbé, ki góor gi di wax xàmmee woo baatam?
Yow kay leeral nga. Nee na dafa ñëw, ñëwul pour leeral, waaye ñëw nga pour leeral parce que.
Bonjour. Man de, ngeen baal ma, dama ci bëgg a participer tuuti ndax ñoom ñaar ñëpp samay nit lañu, samay xarit lañu. Te li may wax, ñaari nday am yi nekk ci groupe bi ni ñoom xam nañ ci dara.
Waaw.
Ndax bokk nañu di liggéey. Kon tey jii nii bu ma dégg man moo seetaani vidéo bi démb, dama am lu ma jaaxal. Ndax Papa Ndoye doon na nit boo xamante ne caaxaankat la. Aïda Ndiaye doon na nit boo xamante ne caaxaankat la, maanaam waxuma caaxaan ci côté bu bon bi, mais maanaam ay farceur lañu ñoom ñaar ñëpp. Ay nit ñu oyof lañu. Merci. Ay nit ñu oyof lañu, ay nit yu am taalibe lañ, ay nit ñu bëri kaf lañu. Ñoom ñaar ñëpp mën naa ñeme naa taxaw fii ñu tegal ma bible ma waat ci ne ay nit ñu baax lañu, kenn gënu leen. Ay nit ñu baax lañ, ndax Papa Ndoye moom joué naa ak moom pièce boo xamante ne moo ci nekk sama jëkkër, bañ na ko ma femme la may wax, ma ne ko mon mari. Mais dafa fekk ni dafa am yi nga xamante ne nit du ko def.
Aïda Ndiaye bëri na caaxaan caaxaan goo xamante ne dina ko yóbbu, moo ko yóbbee lii.
La wax client Global Textile ci suba la Korité.
Tubaarikàlla, waa di ñaanal ñëpp, di déwéniti ñëpp, di baalu ñëpp ak man naa ñëpp nag, wax dëgg Yàlla Fall, ndax fi mu nekk nii comme wasin bees laa, xam nga damay belli. Dëgg neexul, yow bañ ma ëmbalee xam nga ci lu bari, waxoo ci nga ñaw yére ba mu baax, joxoma bu ñawul, dañ koo ñaw ne naa ko yendoo suba.
Yaa leen lan yow sa ëmb la laa si xam.
Li ci xam bari na. Yow biñ ma ëmbalee wax naa la ko di yow takk gi sax bi nga ñëwee ci xew bi xamoon nga ne man damaa ëmb te waxoo. Kon xam nga yow ci complice bi nga bokk.
Sadaala de dinaa fekk la.
Ëmb bi yëgoo ko woon.
Déedéet.
Damaa ëmb de te du fi bañ, njëkkee moo ko fi, duma ko fi mujjee. Ëmb du fi bañ. Dañ maa takk fekk ma ëmboon, waaye waa ji ma ëmbal dama ko nëbboon, ma ko doon nëbb, waaye li am am na, ñëpp a ngi wax, waxuma duma wax.
Ngénte li Ngénte li kañ la?
Global nag kon moo ma wax loo damay wax. Après Korité bi. Mais Papa Ndoye xam ne du ma ko baal ah.
Papa Ndoye, Papa Ndoye moom ne mënatu wax parce que àdduna yëpp ko coow.
Moo xam de, maa ko yóbbu ci yoon de.
Ah déet, loo ko yóbbu si yoon?
Doom ji duma ko ko jox.
Léegi la moo la jar nga dem Dubaï?
Ba ma ëmbalee dafa daw ay responsabilité am, dégagé ko, daw jëndu ordonnance, jëndu dara, mu bañ, ma daw Dubaay, ñibbisiwaat naa, tubaarikaal, maa ngi ci réew mi, waaye doom ji maa ko jur.
Papa Ndoye?
Sama yoon newul ci moom, du jot ci doom ji, moom day dee.
Doom ji góor wala jigéen?
Jigéen laa am bu jox nga bu mel ni man tuddee ko sama yaay ay loolu tudd.
Yéen a ko dégg door.
Am ay kii, am ay vues yu bari, mu ne xaaral.
Viral.
Ma gën a
Vidéo bi dafa viral.
Waaw, léegi vidéo bi am doole, xam naa mu ne xaaral ma yokk sama loxo. Aïda Ndiaye moom ñàkk na fayda, ñàkk fayda waye di way gu toll ni Papa Ndoye toog ñu ko interview. Interview léegi lan la? Man su ma neexee toog sama salon bii, man ñaata interview ñoo may woo par jour?
Dañ lay woo chaque jour.
Ak Seydina Mohamed, par jour.
Sénégal. Sénégal yaay
Affaire rende bi ba mu amee suñu kër noonu, interview yi dama ne woon est-ce que àddina nekkul ñëpp nekkuñu ay journaliste? Parce que may xëy di jot ay appel, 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 appel yu dul jeex. Tey su ma neexoon tey toog fii rek, xoolal léegi nii rek maa ngi am ñaar ñu ma woo, ñetti nit yu ma woo, ndax xam nañ mag Aïda Ndiaye pour mu wax ci. Bu la neexee woo ku la neex ne la kaay ma wax lu ma neex, nga taal si interview dugal wax lu la saf. Fii Sénégal la, mais dama ne yenn yi buzz jaru ko. Papa Ndoye dafa am ndey, am baay, am jabar. Aïda Ndiaye am papa, am yaay, am doom, am noon, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Am na loo xamante ni daray àddina jaru ko. Aïda Ndiaye ba mu koy def, Papa Ndoye ba mu koy def, Aïda Ndiaye ma nga toog, xam naa ni parce que lii dafa ko ci ginnaaw. Mais bu nekk na moom jaral na leen lii, seen affaire la, la vie continue, y a pas de souci.
Peut-être après
JB mi, JB nee na moom moo filmé vidéo bi. JB, yow la kan?
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Salaamaaleykum.
Ça va, ci loo
Ndeye Amy, nuyu naa la, Diamant Noir.
Yéen a ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñaari Ndeye Amy yi, nuyu naa leen.
Maa ngi lay fay.
Nuyu naa la.
AVR bi, fay nañ la.
Ça va bien, man la Amélia. Yéen ñaar xam ngeen ko.
Amélia, ça va?
Ça va bien, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waa maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci
Ana waa France?
Naaxu, nuyu naa la yéen ñëpp, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Kon naa la AVB.
Fay nañ la la bi.
Waaw, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ñu déglu JB, mu ne moo filmé vidéo bi. JB, acca ñëwal.
Man moom, man wax dëgg fa Yàlla, benn affaire kese laa am lu may wax. Jéeguma fii pour leeral, pour wax leen lii ak lee ak nangam ak nangam sangam. Aïda Ndiaye xam na ma bu baax baax a baax.
Kii du waa ji sax Kii du Pape Ndoye moom.
Bu yéegoon fii tamit dina xam kan may wax bu baax a baax. Mais benn affaire kese laa leen di rassuré que mooy affaire bi du dëgg.
Que mooy affaire bi?
Du dëgg.
Ñu ngi xam nañ ñu
Selbé, kii di wax kan la?
Voilà.
Ah Selbé, ki góor gi di wax xamee woo baatam?
Yow kay leeral nga. Nee na dafa ñëw, ñëwul pour leeral, waaye ñëw nga pour leeral parce que
Bonjour. Man de, ngeen baal ma, dama ci bëgg a participer tuuti ndax ñoom ñaar ñëpp samay nit lañu, samay xarit lañu. Te li may wax, ñaari nday am yi nekk ci groupe bi ni ñoom xam nañ ci dara. Ndax bokk nañu di liggéey. Kon tey jii nii bu ma dégg man moo seetaani vidéo bi démb, dama am lu ma jaaxal. Ndax Papa Ndoye doon na nit boo xamante ne caaxaankat la. Aïda Ndiaye doon na nit boo xamante ne caaxaankat la, maanaam waxuma caaxaan ci côté bu bon bi, mais maanaam ay farceur lañu ñoom ñaar ñëpp. Ay nit ñu oyof lañu. Merci. Ay nit ñu oyof lañu, ay nit yu am taalibe lañ, ay nit ñu bëri kaf lañu. Ñoom ñaar ñëpp mën naa ñeme naa taxaw fii ñu tegal ma bible ma waat ci ne ay nit ñu baax lañu, kenn gënu leen. Ay nit ñu baax lañ, ndax Papa Ndoye moom joué naa ak moom pièce boo xamante ne moo ci nekk sama jëkkër, bañ na ko ma femme la may wax, ma ne ko mon mari. Mais Dafa fekk ni dafa am yi nga xamante ne nit du ko def. Aïda Ndiaye bëri na caaxaan caaxaan goo xamante ne dina ko yóbbu, moo ko yóbbee lii.